Père nga ne xaaral.
Dafa am lu ma leen di dolli.
Waaw, père nga ne.
Trophée bi.
Waaw.
Trophée bi.
Trophée bi.
Nga xam ne àdduna ñoo ko doon xëccoo. Le monde de la musique ñoo ko doon xëccoo.
Xaaral, xaaral, xaaral. Mbay nga ne.
Dama ne.
Waaw.
Dafa am lu may dolli.
Mbaye Dieye Faye nee na daa am lu muy dolli.
Fu ñu jógee nii nii nii.
Nee na fa ñu jógee nii nii nii.
Bi mu wàccee aéroport.
Nee na bi mu wàccee aéroport.
Ànd ak Mbacke Diouf.
Nee na Viviane ànd ak Mbacke Diop.
Mbacke Diouf.
Mbacke Diouf.
Am fu ñu jubal.
Nee na am fu ñu jubal.
Loolu day wane ni.
Mbaye Dieye nee na loolu day wane ni.
Daara ja mu commencé.
Nee na Viviane daara ji mu commencé.
Jànge fa lam fa jàng.
Nee na jàngee fa lam fa jàngee.
Muy.
Muy.
Ci Youssou Ndour.
Ci Youssou Ndour.
Ak Super Étoile.
Ak Super Étoile.
Dafa ne balaa kenn gis lii.
Dafa ne balaa kenn di gis lii.
Youssou Ndour.
Waa ñëw na.
Moom moo koy gis. Ba pare ma bëggoon ngeen tàcc loolu ba pare. Donc nag Vivi, li nu wax fële lay jot li waat fii tuuti rek. Ñu ngi jógee The King. Yàlla def ngay queen. Sa tur boobu nga tuddee woon sa orchestre bi, bàyyi woo ci sa xel la reine du Jolof Band. Moom moo ñëw tey nga nekk la reine de la musique africaine. Tàcc leen loolu. C'est vrai, bi ngay tuddee sa groupe bi la reine du Jolof Band, xamoo woon ni sax bés dina ñëw ba nga nekk la reine de la musique africaine. Àdduna di xëccoo. On touche du bois, mooy li la Youssou wax. Ne la lii am na yeneen yu des, mi ngi ci kanam. Et donc musique dafa laaj liggéey, te yow yaa ngi ci tànk boobu. Kon li ma lay wax moom mooy encore une fois nga ànd ak sa Jolof Band bi nga xam ne ñoo lay épauler partout, ànd ak sa famille, dañ lay ñaanal jàmm, mu jig la nekk si sa njiglaay, te xam ne nag yaa ngi ci carrière internationale. Et wóolu nan la, waxoon naa la fi man ak yow, ma ni Sénégalais yi li ngeen ko xam sax dafa des, bu ngeen moytuwul di leen ko siif ci ñun, parce que loolu liggéey moo koy wane. Kon daal ma bëgg ñëpp defal ko standing ovation, yuuxu ca kaw boole ko ay tàcc.